أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jataay bi. Tey ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul nu mboolem jëf yi nga xam ne fas nañ ko yéenee jëf ci màggal gi te bégal ci sëriñ ba. Di leen ziyaar bu baax, di ziyaar waa daayira bi yépp, di leen balu àq itam, ndax jataay bi suba lañ ko daa def. Ren ni jamono ji tëdde ak xataayu mbir yi tax sëñ Moodu biñ ci jokkoo mu ne ma gaa yi daal dañoo bëgg far def ko ci guddi gi ngir xëy na moo gën a dëppook noonu sunu waxtu. Loolu nag noo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci jéggulu, di leen ci massawu, di leen xamal ne dayra bi ñi ma ci xam ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ni mën nañoo taxawee waxtaan wi. Yéen mboolem lu ñuy jàng ci réew mi jàng ngeen ko, boole ko it ba ma leen xamee ba léegi yéen a ngi yëngu ci ak murit, taqoog Sëriñ Sam Mbay ak Sëriñ Abdourahman ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Seeni waxtaan laa bëgg a wax, waxtu ne yéen a ngi ci def ay bis bu ne ngeen day ba tax na am na lu ngeen dajale ci xam-xam ci ak murit loo xam ni at mu ne bu seen mbokk mi teewul mënoon ngeen a wax sëñ Isma rek wala Ibrahima ne ko waajalal ab bind, wala sëñ Njaay mi wala sëñ Njaga wala kenn ci gaañ yi, te bu ko waajalee mooy gën a sax am solo nii ma koy defee. Loolu dama noon naa leen ko wax ngir àdduna kenn xamut, waaye ngeen xam ne ay boroomi xam-xam mi ngi ci seen biir ñoo xam ni mën nañoo def bind yu mel nii nu kawe nin koy defee. Ginnaaw loolu waxtaan wi mooy muwaasafaatul muridi saadiq, muy gëstu boo xam ni jotoon nañ ko def ci ginnaaw te mu yaatu lool. Xëy na jëpp ma sax ne dana xaj ci waxtu wi, waaye dama ci jukki lenn rek ak yi ci ëpp solo. Ginnaaw ba nag lu fi rot ci ay luñ bëgg nu waxtaane ko rek nu wax ci suñu kem kàttan ak fa sunu fa sunu xam-xam toll. Njëkk loolu dama leen di ndokkeel ci weer wi. Weer wi weeru safar, weer wu am solo la. Mboolem liggéey yi ëpp solo ci diine ji boo seetloo daanaka mën na ne ci lañ ko tàmbali. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la gàddaaye woon jóge Makka jëm al Madina al Munawwara. Xeex bi jëkk ci lislaam it ci lañ ko xeexe woon moom weer wi, mooy xaswatul abwa wala xaswatu waddaan la ko ñenn ñi wax. Ci la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jële woon soxna Xadija bintu Xuwaylid soxna, ci la ko fase woon. Te soxna Xadija ci moom La njaboot gu barkeel googu yi sëtoo ci yonte bi ñëpp ci moom lañ jaare. Ndax soxna Fatima mii doomam moom it ci weer wii la ko Seydina Aliyu jël soxna, ñu fasal ko ko. Gis nga mbooleem ñi fi des ci sëti yonente bi yëpp ci moom lañ jaare, ñoom ñaar ñooñu mu Seydina Aliyu ak soxna Fatima radiyallahu anha bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci ñaari doomam yi nga xam ne ñooy Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn. Amoon na keneen ku ñuy wax Muhsin, ñeneen ñi ko wax Muhassin, waaye ñaar ñii moom ci la njaboot gépp jaare. Sëriñ bu mag bi itam xam ngeen ne ci la génnoon dem ca tukki ba, ci la génnoon dem ca tukki ba. Kon moom weer wi weer wu am solo la. Léeg-léeg na nga gis ñu ne ñu koy jéem a gaafal. Loolu fi mu jóge aaday arab yi la. Arab yi dafa am weer yoo xam ne dañ ko daa màggal, mooy al ashhurul xurum. Weer yooyu dawuñ ci xeex. Ashhurul xurum nag mi ngi jeex ci muharram, mooy weer weenu génn. Bu masaa jeex nag xeex yi day tàmbali, te xeex bu ñëwee rek jafe-jafe tàmbali, metit tàmbali, coono tàmbali, dégg nga, ñiy faatu bari. Ñoo tax nag ñu gaafaloon weer wi, ndax ci la xeex yi di ubbi. Loolu rek la woon. Waaye weer wu sell la, wu am solo, wu bari ay yiw. Sëriñ bi nag moo ko dundalaat, ndax ci la digle ñu santale ko ci sunu borom tabaraka wa taala. Waxoon ne bis bii nga xam ne ci la génne woon, saa yu ñëwee képp koo xam ni mbégam sa mbéga na nga ko ci sant la Yàlla. Digge ca itam ay mbir yu am solo yoo xam ne waxtaan nañ ko yaakaar naa daaw. Njëkk may dugg nag ci waxtaan wi, faw nu njëkk a wax ne murit mooy ab jullit lay njëkk a doon ba noppi. Ku wax jullit faw nga wax diine lislaam. Kon faw nu xamle tuuti diine ji, wax xaaj yi ne ci biir diine ji ak tasawuf, taxawaay bi mu ci am. Biir tasawuf nag ci rek murit di feeñe. Maanaam faw ñu njëkk dégg ne diine ji jenn diine la masa doon. Bi nit ñi nekkee ci kaw suuf ba léegi, sunu borom keroog bi muy yebal fii Sayyidna Aadama ak soxna Hawa, da leen a wax ne fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuna. Waxtu wu ne dinaa leen di yónnee sama njub, mooy ku leen koy leeral ak di leen ko jàngal. Ku ko topp nag njub googu doo am lenn looy tiit ëllëg mbaa looy jàq. Fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa, maanaam doo réer, doo sànku te doo texee. Kon njub googu nag moo mas di doon diine ji. Diine mësta doon ay diine yu bari, jenn diine la mas a doon, yonente yépp di ko jàngale. Buñ gisee ci alxuraan sunu borom wax na ne moo nu tudde ay jullit, huwa sammaakumul muslimina min qabl. Gis nañ itam yonente yépp tàmbale Seydina Noox mi nga xam ne moom la njëkk yónni ci aw xeet, ndax njëkkam nit ñi bariwuñ, yenn giir, genn giir la, ñenn nit lañ, ñëpp di ay mbokk, bokk wenn waajur muy Seydina Aadama ba ca si sa. Waaye Seydina Noox nag la fekk booba doomu aadama yi doon ay giir yu wuute, ay mbooloo, suñu borom yebal ko ci aw xeet. Moo tax leen ñenn ñi di jàpp ne sax di ko tudde, dégg nga, maanaam yonente bi njëkk, ndax moom la njëkk yónni ci aw xeet. Gis nañ ci alxuraan wax ne wa umirtu an akuna minal muslimina, kon moom ab muslim la woon, ab jullit la woon. Gis nañ Seydina Ibrahima mook si doom ja Seydina Ismaila ba ñuy ñaan ñu wax rabbana waj'alna muslimayni lak, ñoom ay muslim lañu woon, kon ay jullit lañu woon. Gis nañ Seydina Yaquba alayhi salaam ak Seydina Ibrahima ba ñuy dénk seenu njaboot, ñu wax leen ne fala tamuutunna illa wa antum muslimuuna, dee leen nekk ay jullit waxtu wu ne, ay muslimuuna. Gis nañ Seydina Yuusufa doon ñaan tawaffani musliman wa alxiqni bis saalihiina, nag ma def ab jullit ma dund ci ba keroog may génn àdduna.
Seydina Muusa alayhi salaam gis nañ mu wax njabootam nga ak nitam ña ak ña ko Yàlla yónni woon ne leen: yaa qawmi in kuntumu amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Yónnente yépp rek muy dem ba ci Suleymaan alayhi salaam, buur bu jigéen boobee dëkkoon Saba ca Yaman, gis nañ mu wax ne: wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Aslamtu mooy ab jullit la. Kon diine ji jenn la masa doon, pas-pas bi benn la masa doon. Léeg-léeg nag sunu borom yebal ci aw xeet la ñuy soxla ci seenub jëflante di lu néew, mu jàngal leen loolee rek. Ba ci ki ci mujj Seydina Muhammad, nga xam ne suñu borom da ko yónni ci mbindeef yépp ak nit ñépp, moo tax mu jàngale waale mbooleem li nit ñi dund ci seenub jëflante, ci maanaam jënd ak jaay, mbirum jël soxna, mbirum miiraas, donnante, mbooleem wàlli dund gépp mu jàngale ko. Wàllu googu boo seetloo amul ci lu mel ne chrétianisme, amul loolu wàllu googu. Kon diine ji jenn la, pas-pas benn la. Waxtu wu ne lu doomu aadama yi soxla nag suñu borom yebal yonente boo xam ne moo koy jàngale. Moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne inna diina inda allahi lislaam, maanaam diine fa Yàlla jenn la muy lislaam. Yonente bi daana wax ne al anbiyaau ixwatun li allaat ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Nee na ñoom ñëpp ay mbokk lañ, ñoo bokk lépp, seeni waajur yu jigéen nag ñoo wuute, seeni famille moo wuute. Yonente bi loolu wax ñoom ambiyaaw yi, waaye nee na seen diine jenn la. Moo tax suñu borom wax ne wa man yabtaxi gayra lislaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi l-axirati min alxaasirin. Kon diine ji li ñuy njëkk a xam mooy jenn diine la masa doon ba adduna yi adduna ba léegi, ba doomu aadama yi nekk ci kaw suuf ba léegi, tàmbalee Seydina Aadama ba jamono ji. Diine jooju yi nag yonente bi da koo xaaj ci ñetti xaaj. Am na wet goo xam ni wetu ngëm la ak pas-pas ak mboolem yi ñu fas ci diine. Am wet goo xam ni mooy wetu yi cër yi jëf, julli yeeg woor yeeg asakaak ak jëflante bi, njaay ak jënd ak dégg nga jël soxna ak miiraas ak donante bi ak mboolem lu ci aju rek ci wet yooyu. Loolu mooy fiq, loolu ñu tudde fiq. Maanaam turu diine ji islaam la tudd, waaye dafa am ci biir diine ji xaaj bu tuddaat islaam. Moo tax bu njëkk bi ñu ngi koy tudde imaan, xaaju ñaareel bi ñu ngi koy tudde islaam, beneen xaaj bi ñu ngi koy tudde ihsaan. Ihsaan mooy li jëm nag ci wàllu tasawuf. Moo tax sëñ bi waxoon ne aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baadahu al islaamu wal ihsaan. Imaan moo lay jàngal nan la ñuy gëmee Yàlla, xam-xam bu yaatu la, tawxiid moo koy jàngale, ilmu tawxiid moo lay jàngal nan la ñuy gëmee Yàlla, malaayika yi ñooy ñan, naka lañ di gëmee, téere yi Yàlla wàcce woon ci yonante yi ak yonante yi ci seen bopp, ak bis pénc ak ab dogal. Loolu lépp xaaj boobu moo koy jàngale. Ña koy jàngale nag ñooñu lañ tuddee ulamaa tawxiid. Xaajub ñaareel bi di islaam, moom mooy jàngale mbooleem lu aju ci jëflante bi ak jaamu Yàlla yi cër yi def. Ña koy jàngale ñu tudd leen al fuqaha. Ñetteel bi nag mooy tasawuf, nga xam ne moom yonente bi bañ ko koy laaj dafa wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jànloog moom, boo mënta def àgg foofu it nga xam ne moom mi ngi lay gis, di gis sa lépp, di xam li nga nekk. Loolu nag beneen xaaj la boo xam ne mooy tasawuf moo koy jàngale. Ñi koy jàngale ñoom lañu tudde as-suufiya, nga xam ne mooy jàngat xeeti maqaamaat yi nit kiy toll ak axwaal yi ak xam-xam yi nga xam ne suñu borom da koy sotti ci xol yi ay jaam yoo xam ni da leen a gërëm, nga xam ne am njàng sababu ko. Ixsaan boobu nag lu yaatu la ci alxuraan. Alxuraan ixsaan la koy tudde, wala mu tudde ko tazkiya léeg-léeg. Yonente bi moo ko tudde ixsaan ci xadis bi, waaye buñ xoolee li ci rot ci lépp alxuraan moo ko jàngale ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom tasawuf ñetti xaaj la daanaka. Benn xaaj bi mooy sa digg ak sa borom, ñaareelu xaaj bi mooy sa digganteeg nit ñi, doomu aadama yi, say wayjur. Waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsaanan. Say wayjur Sa digganteeg say jegeñaale, sa digganteeg miskin yi, sa digganteeg jullit ñi, sa digganteeg mbindeef yi, naka nga war a jëflanteeg ñoom. Xaaj bi koy jàngale mooy tasawuf. Beneen xaaju ñetteel bi, maanaam tasawuf maanaam ñetti xaaj yi rek la: sa digg ak sa borom, sa digg ak nit ñi, sa digg ak li ngay jëf, li ngay liggéey, xereñ gi nga ko war a xereñe, rafetal gi nga ko war a rafetal te Yàlla rek a tax. Yonente bi dana wax ne suñu borom katabal ihsaana ala kulli shay. Ihsaan muy sàmm li ngay def nga xereñe ko, ak donte ñi nga xam ne ñoom nga koy liggéeyal xamuñu ko itam, nga fexe ba mu rafet jekk. Loolu ci mooy ihsaan. Xaaj bi koy jàngale mooy tasawuf. Kon daal tasawuf lu yaatu la. Yi ñett yi ma wax bu àndee moo lay jox jullit boo xam ni diggam boromam day jag, diggam ak nit ñi jag, mu doon jàmm ji dox ci biir nit ñi, doon njariñ ci ñëpp, ñi sore ñi jege, doon yërmande suñu borom ci kaw suuf. Moo lay jox itam jëmm joo xam ni li muy liggéey lépp lu rafet lay doon, moo xam nit ñaa ngi koy gis wala gisuñu ko, moo xam ni ngi koy bàyyi xel di ko lijjanti wala lijjanti wuñ ko. Kookee nag mooy mën a yeyoo nag cofeelug suñu borom, suñu borom bëggal ko boppam. Moo tax suñu borom wax ne wallahu yuhibbul muhsinina. Ki dundu ihsaan boobu muy tasawuf, wax ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale, kookee la suñu borom di sopp. Wax na ci alxuraan ba tey inna allaha yuhibbul muhsinina. Kookee itam mooy koo xam ni suñu borom day am ànd gum ànd ak moom gu bokkut ak gim ànd ak ñëpp. Wax na ne wa huwa maakumu aynama kuntum. Kenn ku ne suñu borom mi ngi ànd ak yow, gën laa jege sa buumu xol, xam li nga nekk lépp. Waaye gaa yi nga xam ne nag dañoo dund ihsaan boobu ba suñu borom gërëm leen, dafa am geneen ànd gu muy ànd ak ñoom. Te mooy li mu wax ne inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna. Moo tax ñoom luñ jëf rek Yàlla nangu ko, laa yudiicu ajra al muxsinina. Suñu borom it di leen bégal ci kaw suuf, wa bushra lil muxsinina, mooy ay bégle yu bari, di leen teral teraanga yu bari. Xar baax yi ñuy wax teraanga la joo xam ne suñu borom moo koy terale ab jaam boo xam ne dem na ba ñàkk pexe, wala mbir taxaw, wala ñu nar koo fitnaal, wala ñu nar koo xawi suturaam, suñu borom terale ko, xottil ko baax li baaxoo am, li aada yi liñ xam ci aada mu xottil ko ko. Ñooñu mooy ñi jege jegeente ak yonente yi. Salaamun ala Ibrahim kadalika najzi almuxsinina, salaamun ala ali yasina inna kadalika najzi almuxsinina. Kon loolu li ma waxagul da nga ci dégg ne lislaam ay tolluwaay la yu wuute, du wenn tolluwaay. Bu du boo duggee ci diine ji rek yaag Sëñ Muntaxa mais yéen a tolloo, déedéet. Sëñ Muntaxa daa dox lu sori, yow nga door a dugg ci. Am na sàmmi arab yu mas a wax ci jamono yonente ba, ñëw ci yonente ba ne ko nun dañoo gëm Yàlla, suñ borom wàccee ab aaye ne ko wax leen ne leen gëmagu leen, yéen a ngi ci islaam waaye ñëwagu leen ci iman. Qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Yéen a ngi ci islaam mooy juddu ngeen wala ngeen ñëw di julli di woor di def yi cër yi def, waaye dëgg dëgg ngëm duggagul seen xol. Bis bu dëgg dëgg ngëm duggee sa xol, nga xam ne suñu borom moom amatuloo ci sikk sàkk, xam ne bu ëdduna sépp weddi woon Yàlla it yow nga des di ko gëm. Boo àggee foofee nag yow ab mu'min nga. Mu ndax da leen wax ne wala maa yadxulil imaanu fi qulubikum. Imaan nag yonent bi wax noonu ne li koy maye mooy mahabba, mooy bëgg, bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain. Ngëm mënoo ko am moom, laa yumin. Sëñ Moodu ñoom ñi xam nañ laa jooju lu muy tekki mooy day dàq xeetu ngëm. Laa yumin, mënoo gëm xatta akuna ahabba ilayhi, li feeg bëgg gënoo maa bëgg ci sa jëmm ak say waajur ak lépp, Mahabba boobu li fee duggul sa xol mënu koo am dëgg-dëgg ngëm. Ngëm nag boo demee ba am ko ci ngay doog a am nag li ñuy wax ak njub. Wa man yuumin billahi yahdi qalbahu. Boo amee imaan ci la suñu borom defal li ñuy wax ak njub. Yahdihim rabbuhum bi imaanihim. Njub nag moom it boo ca àggee luy yokk la. Wa yazidu llahu alladina ihtadaw hudan, luy yokk la di màgg. Li koy yokk ak a màgg mi mel ne garab rek, li koy suuxat mooy jaamu Yàlla yi ngay def ak jëf yu baax yi ngay def ak melo yu baax yi ngay jikkowoo, di ko gën di mel, muy gën a dëkk ci yow, di la gën a cuub, ngay gën a jege jikko yu sell yi nga xam ne ca la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Njub googu nag boo ci yàggee moo lay jural li ñuy wax taqwa. Walladina ihtadaw zaadahum hudan wa ateehum taqwaahum. Taqwa nag darajaat yépp nag taqwa moo koy maye. Li fekk àggugoo ca mënoo dugg ci adduna darajaat yi. Kii am nag taqwa dañ koy firee ragal Yàlla, waaye mooy wattu suñ borom la baat bi teg ci wattu ko ci di def ndigalam ak moytu ay tereem. Loolu boo ci saxee moo lay jural nag ay may yu bari, ay mbir yu bari yoo xam ne suñu borom da koy taw feexal jaam ñooñi. Wax na ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, mooy da lay defal ci sa xol doonte jëngoo dara itam nga mën a ràññeet le dëgg ak neen, li wér ak li wérul. Bu la nit waxee loolee da nga mën a xam ci sa xol lii waa ji wax dëgg la wala du dëgg. Loolu mooy furqaan. Am nañu ko Yàlla defal. Maarifa itam mooy xam suñu borom tabaraka wa taala la nga ca mën a xam, loolu taqwa moo koy jur. In wattaqullaha wa yuallimukumullah ak innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Bu ko defee ubudiyya ci lay mën a ñëw, ilmu ladunni mën a ñëw. Abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ngërëmul Yàlla itam nga mën ca àgg. Radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Ngërëmul Yàlla, taqwa ak ragal Yàlla ak wattu suñu borom ci di def ay digalam ak moytu ay tereem mooy li koy jur. Wilaaya itam taqwa moo koy jur. Suñu borom wax na ne ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axira. Ñoo ñii nag jaam ñoo ñii nag nga xam ne dund googu mooy dund am murid saadiq rek, kooki la ko suñu borom waajalal day maanaam du doon àjjana, jullit ñëpp danañ ca dugg, waaye ñoom duñ yem ci jenn àjjana, àjjana yu bari la ñuy am. Wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani, dafa am lu ñu tudde jannatu zaxaarifi ak jannatul maarifi. Jannatu zaxaarif mooy àjjana ji nga xam ne lekk ak naan a fa am ak xéewlu ak li nga xam ne moo neex sa bakkan rek. Loolu moom jullit ñëpp fa lañ jëm insha allahu taala. Waaye murid dëgg dëgg nag ñoom àjjana yi gën a kawe loolu lañuy jëm, mooy jannatul maarif nga xam ne mooy innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Ñett yooyu yëpp benn bokk ci, fi jannatin wa nahar ak fi maqaadi sidqin ak inda malikin muqtadir, ñett yooyu benn bokk ci. Am na ñoo xam ne suñu borom da leen di terale ñuy janloog jëmmam ja ak jataayoo moom ak xam mu xamal leen ci boppam loo xam ni loolu moo dàq ak àjjana ak li ci biiram. Ndax àjjana dañuy wax ne buñ ca nekkee ba xéewal yi bari ñëpp bëgg, suñu borom day yebal malaayka mu wax leen ne waaw fi ne de xanaa amatul lu ngeen di laaj. Ñu ne ko nun kay fi ne amatul lenn lu ñu soxlaat, noo ngi sant Yàlla bu baax a baax. Suñu borom ne leen muril leen xar kanamam ba, nee na bu leen ko muril leen nag dañuy fàtte mboolem lañ masoon a xéwlu, mu mel ne mosuñu xéwlu. Ndax suñu borom moo dàq lépp, Yàlla moo dàq lépp. Ndax mboolem li neex ci yow moo ko sàkk, moo ko bind def ko mu neex ci yow. Mboolem li rafet ci sa kanam it moo ko sàkk, moo dàq lépp, dara melut ni moom.
Moo tax gaa yu murid saadiq dëgg-dëgg foofee la ñuy dàkk. Kon foofu loolu dama ko doon jiital ñu xame ne lislaam ay tolluwaay lay wuute, du benn tolluwaay rek. Tasawuf itam ay maqaamaat la. Xadis bi yonent bi wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu, loolu mooy maqaamul mushahada. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, loolu mooy maqaamul muraqaba. Kon ay maqaamaat la. Li gën a suufe mooy nga yëg ne Yàlla mi ngi lay gis, di gis sa lépp, nga war koo rus, war koo bàyyi xel. Ba keroog ngay àgg nag ca maqaama ma ca topp mooy ka annaka taraahu, mooy mushahada, mooy mel ne waxtu ne mel ne yaa ngi janloog màggug suñu borom gi tabaraka wa taala, yaa ngi janloog suñu borom di ko bàyyi xel ci lépp, di ko gis ci lépp. Te loolu mooy dëgg-dëgg lislaam. Yonent bi ba muy wax lislaam di wax ne alislaamu an tashhad, an tashhad, an tashhad bokkut ak an taqul. Kon ak murit nag, murit bi day doon ab jullit, di def mboolem li jullit ñi def, di jullee ko woor, am ngëm gu dëgërit ci xolam, dooga nag ñëw nag doon murit nag. Murit yëg-yëg lay doon boo xam ni da ngay am islaam, am imaan ba noppi, waaye yëg-yëg la buy xewee ci sa biir xol boo xam ni murit si yëpp ko mais dara wax ne du lu ñuy jàngal kenn ba lu ñuy forcer kenn, lu nit ki di bëggal boppam la. Da ngay am jamono yoo xam ne da ngay dem ba yëg ne yow war ngaa dellu ci suñu borom, am na lu lay woo ci sa biir di la wax ne fa firru ilallah. Da ngay dem ba yëg ci sa biir mel ne daa am ku lay woo, lu lay woo ci sa biir di la wax ne war nga wuti Yàlla, war nga bay yépp te dëgmal Yàlla. Lu bari soof la ci àdduna, nga gis ne war ngaa dëpp. Foofee nag boo fa àggee nga xam day mel ne suñ borom dalay feeñu ci lépp, di la woo nga di ko yëg, di ko taxamtiku ci lépp, di gis taaram bi, di bëgg gaañu baax yi, nga xam ne dootoo bëggatee jóg sax Tuubaa ak bërëb yu sell yi, jëmm yu baax yi itam waxtu ne si yitte mooy siyaare leen. Yëg-yëg yooyu nag bu dajee ci yow mooy yow fi mu ne bëgg ngaa doon murit. Boobaa nag mooy war ngaa dox wuti Yàlla. Sunu boroom nag moo nu gën a jege, waaye am na yoon yi ñuy jaare ngir dem ci moom mooy tariqa yii. Tariqa yi ay waruwaay lañ yoo xam ni Rasul lay ci boppam moo jox ndigal ay jëmm ngir ñu jaarale nit ñi ci waruwaay yooyu yóbbu leen ca sunu borom. Tariqa bi nu ci sunu borom baaxee nag muy tariqal muridiya di yoonu sëriñ bu mag bi, mën nañ ne noonu tawféex ji gën a kawe moom noonu moom lan am moom, maanaam ànd ak Sëriñ Tuubaa loolu tawféex la, te du tawféex ju ndaw, du ku ko bëgg it am ko, ndax sëriñ bi daa tànn moom ci moom daana wax ne rasulullahi daa tànn mu ñëw ci biir li rasulullahi tànn mu tànnaat ci. Mooy tarixa boo xam ni da nga tàmbalee ci borom tarixa bi nga xam ne seyxun xayyi la, sëriñ buy dund nekk fi di tëbb nam doon def jamono yi ñu koy gis ci kaw suuf, loolu la wëy di ko def ci di tëbb ak di raxas ak di duy mbooleem kenn ku ne la sa ndab tolloon. Xam nga ndab yi bokkuñu. Sëñ bi joom daana wax ne bu leen ma bu ma kenn sikk, kuy sikk na nga sikk lawbe bi, lawbe bi yett ndab yi. Anzala alay fa saala tawdiyatum bi qadariha, nu ko aaya bi waxe, fa saala tawdiyatum bi qadariha, anzalna min as-samaa'i ma'an fa saala tawdiyatum bi qadariha. Maanaam ndox mi bu wàccee ci kaw suuf xur yi dañ koy dékk, waaye am na xur wu ndaw boo xam ne la mën a jël ci ndox bokkut ak xur wu mag wee, bokkut ak dex gi, bokkut ak géej gi nga xam ne moom lu ñëw ci ndox mën na dugg ci moom te du fees. Noonu la ruux yi mel. Cheikhul xay nag yombut. Suñu Borom digle woon ne wa tawakkal ala al hayy. Ñaareel ba day jëmm joo xam ne rasul lay ci moom moo ko jiital. Wax ne mu wax ne bashirtu anna rasulallahi qaddamani. Rasul lay ci moom moo ko jiital, jox ko ndigalul jàpp ci loxoy jaam yi jëme ci suñu borom. Mu nekk buntub suñu borom, nekkoon gaalu mucc goo xam ne wax na ne bi mu jógee ci géej gi bokk na ci la ko suñu borom defal mooy def ko mu mel ne safinatu Seydina Nuux alayhi salaam, di gaalu mucc gu Seydina Nuux googee. Suñu borom moo ko bëggal boppam, jox ko imdaad, muy tëbb ñëpp di jox ñëpp, mooy centralu courant bi nga xam ne mooy jox ñëpp courant. Kenn ku ne pot lampe bi la gën a jege moom fa ngay jëlee courant, waaye pot lampe yi bu ñu dajee am na fu ñu jëlee ñoom ñëpp. Kooku nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne moom wax ne minallahi bil maahi xusistu bi imdaadi wala xusistu bi amdaadi. Léeg-léeg nga gis ma wax ne wa bi turaqi xisbaka al xuffaada wa bi turaqi al ulama wallahu raqa bi ma li qaada aqtaab, nga xam ne kon da nga gis ne ñëpp moo leen di jox. Kooku nag nga mën a jokk ci moom direct, loolu lu rëy la, lu am solo la, lu tawféex ju rëy la yoo xam ni du lu woyof ci ku xam yoonu Yàlla. Ndax fi ne tarixa boo ci duggee doo dox ci sa sago, ci vitesse su borom tarixa bi ngay dox. La acier li ñuy wax la acier bi nga xam ne da nga koo teg fii day xëcc weñ yi, weñ yi nag bu ñuy ñëw doxewuñ seen sago, vitesse ki leen di xëcc la ñuy doxe. Te sëñ bi waxoon na ne bi yaquudu kulla man taallaqa lahu, maanaam suñu borom képp ko aj ci man, ci man la lay wommate, maanaam ci doxam ngay dox. Sëñ Abbas Mbakke mu baax ma keroog mas na may yeesalal wirdul maaxuus, wax ma ne mas na maa dégg ci Sëñ Abdou Lahad mu wax ne maanaam maaxuus ni mu mel ci biir awraad yi mi ngi mel ne avion ni mu gën a gaawee yeneen warukaay yi. Nga xam ne lii moom lu ñu xam la, maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci tariqa, nekk ci yoon, borom yoon wi ci gisam it ngay gis. Du ñëpp nag, waaye suñ tariqa bi moom loolu moo ci am. Mooy sëñ bi joom wax ne ilayya qaada bi ridaihi l muraad wa bii yuri man bii taallaqa al muraad. Maanaam li ngay ci bëti sëñ bi ngay xoole. Cheikh Ibrahima Diop Masani daana wax ne walaysa yubsiru qimsun illa bi ayuni Bamba. Loolu nag tawfeex gënu ko kawe. Nga xam ne yow boo ci duggee rek am nga tawfeex ju rëy, boo jaayantee rek dugg ci càllalay jaayante yii am nga tawfeex ju rëy. Am na nag dox nag boo xam ne mooy tàmbalee ci jaayante gi nag, dox boobu nag ci lañuy rawantee. Am na ñoo xam ne dañuy dugg rek toog ci buntu kër gi, am na ñoo xam ne loolu taxu leen a jóg, dañuy dugg wuti fa gaañee wuti, te loolu mooy li am solo, mooy li baax itam. Mu ne tariqaam di tariqa boo xam ni bu barkel la, nga xam ne askanu ko ci boppam, tuddewu ko ay xadiimi yuuna wala bambawi yuuna wala tuubawi yuuna, déedéet, daray turam feeñu ci, da ko delloo ca baat ba ca alquranul karim, nga xam ne ay jaam lañ yoo xam ni ay jëmm lañ yoon yoo xam ni yonent bi ci moom suñu borom moo ko digal ne ko tënkal sa bopp ci biir gaa ñii bu leen génn, wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna mooy muriduuna, nga xam ne Yàlla rek moo leen ñor. Loolu ci ko xam doxini gaay Yàlla yi ak tariqa yi xam nga ne lu rëy la, lu am solo la. Ndax yoonu sëriñ bi mooy yoon woo xam ni jëmmi Yàlla rek mooy doon yitte murit bi. Bi ko tubaab bi laajee fukki laaj ak juróom-ñett yooyee lan mooy jubluwaayu tariqa bi, dafa xam ne wa amma maqsaduhu fa wajhullahi taala alkarim, mooy jëmmi Yàlla rek mooy jubluwaay. Bañ ko laajee taalibe yi ci ne ñooy ñan, dafa wax ne falladina yuriduuna wajha llahi taala min zamani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila zamanina hada. Ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen mas di ñor ci jamono yonente ba jamono ji, ci sama tariqa bi lañ bokk, ci sama ñooñ lañ bokk. Sëñ Basiiru wax na ne mas naa yebal ku ñuy wax Abdullahi Jaw bi mu nekkee Touba ca daara ja ca Daaru Salaam, ne ko waxal mbooloo ma ne leen koo ci xam ne adduna mooy yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji, koo ci xam ne àllaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara ji.
Koo ci xam ne adduna ak alaaxira yitteem na dem bàyyil ma fi daara, koo ci xam ne Yàlla képp nag mooy yitteem mu toog. Xam nga tariixa boobu sëñ bu sell la boo xam ne Yàlla kese mooy yitte ab murit. Mu am wirdu woo xam ni da cee gàll ay charte yoo xam ni mësee su ko gis ci yeneen turuq yi. Te mooy ki koy jëfandikoo ginnaaw bu mu ci amee ndigal loo xam ne da koo jëlee ci ku am ndigalul jëfeek joxe ci càllala gu leer ba ca sëñ ba, di ko jàng ci waxtoom, faw bis bi da ci jàng alquraanu karim, faw muy fonk julli mbooloo, faw muy def xiyaamu layli 12 rakka yoo xam ne da koy julli ak sabab wetar ci guddi gi mënta ñàkk, faw itam mu xam ay farataam, faw muy ànd ak ñiy topp Yàlla, moytu di jaxasoog ñoo xam ne dañuy mooy Yàlla mooy gu fës, faw mu bàyyi kabaayir yépp te fonk tuub, faw muy woor 3 fan ci weer wu ne. Loolu mooy shuruut yi. Loolu nag gis ko ci maanaam tariqa ak wirdu bu am yooyu charte, xam nga yooyu bërët a gis. Sëriñ bi itam amoon mën xëcc boppam, mooy anam gum daa yare. Sëñ Basiru lim ci wax, sëñ Mouhamadou Lim Diop da nga wax ko, boo ko boolee dañuy gis ne wax na ne ku masaa ñëw ci moom li muy njëkk a def mooy jàngal la xam-xam, dina liggéey loo itam ngir dindi tàyyal ci yow, feral loola itam sa bakkan, dina tudd loo Yàlla tudd gu bari itam. Bu loolu saxee ci yow, mu di def ci sa xel ne li ngay gëne nit du lenn lu may gën koo ragal Yàlla. Jàppal ne yow mënoo gën kenn li fekk gënoo koo ragal Yàlla, mooy fahmul musaawaat. Boole ko nag sàmm teggin, teggin yoo xam day feeñ ci wax ak ci jëf ak ci sa lépp. Loolu moo doon mën xëj anam gi mu doon tërbiya, nga xam ne ku ma saa ñëw loo foofu lay jaar ak yow ba noppi ci yow nag yabal la lam defoon ci yow nga koy def ci ñeneen. Tariixaa bi itam am ay usul, ay cosaan yoo xam ne la ci jiitu mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak sellal ak dëddu, mooy woyofal àdduna ci sa xol, ak toroxlu ak woyoflu, bañ a gis sa bopp, di dunde lu lew, tey joxe sa alal ci yoonu Yàlla, def xidma. Xidma mooy loo mën a defal mbindeef nga defal ko ko, te bañ caa séentu ak pay mbaa ku ko xam mbaa ak cant. Moo tax sëñ bi yoonam yoon wu mat la ci wet yépp, daa boole lépp, sharia ju leer naññ ak xaqiqa bu leer naññ, xam-xam bu leer naññ ak jëfe, taxliya ak taxliya. Hadaytu bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri maa salaati wa bil madhi. Loolu la wax, muy manhaj mutakaamil boo xam daa tegu ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Lim tariixam bépp ak yoonam yi génnut alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegu ci kaw xam-xam ak jëfe xam-xam itam. Yaqulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Xam ak jëfe. Ci biir xam-xam day am ñoo xam ni tey xam-xami diine yi rek day am ñoo xam ne topp seen xel ba neenal li ñuy wax naqlu, mooy liñ toxale jële ci Yàlla ko yonenteem. Am ñu topp ñoom it naqlu ba neenal xel. Waaye sëñ bi di wax ne ñaar yëpp laa boole, ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli, xam-xam boo xam ni day tegu ci kaw xel ak naqlu, ñaar yooyu yëpp la boole. Te loolu boo gisee téere bi mu bind rek firndeel na ko. Tariqaam itam bokk na ci lim gën a fësee, lim gën a ràññi ko mooy jàmm ju ne bay moo ci ne, amul fitna, amul metit. Danaa wax ne wa biye jaddidi sabil, wa biye jaddidi sabil bi laa aydan aw alami. Suñu borom Yàlla na nga yeesale ci man diine ji, waaye bu ci dara noonoo am, bu ci dara metit it am. Dara wax sax ne ñaan suñu borom bi di iyaali bi laa bukkaay, na nga gindi jubbanti sama ñoñ te dara luy sabab ay jooy mbaaw mettit bu mu ci am. Kon jàmm ju ne bay itam la àndal. Sëñ bi ci moom daana digal ne maa ngi digal, am na lettre boo xam ne mi ngi ci majmuwa bi, ñëpp gis nañ ko, mu digal murid yëpp ne ku aju ci man na nga moytu lépp loo xam ne day xajamal xelum doomu aadama, mooy kasul xaatir, maanaam bul def lenn lu naqari benn doomu aadama. Adduna sépp buñ maasoon dina def lu la naqari, yow bul def lenn lu naqari benn doomu aadama.
Loolu ci moom lañ ko gisee, mooy sax ci yéenew yiw ak waxu yiw ak jëfu yiw, niyatul xayri wa qawluhu wa fi'luhu. Loolu dafa bari ci waxam. Kon tariqa bi mu tariqab sëriñ bi mooy tariqal muridiyya, lim ràññi ko mooy yii may wax nii, nga xam ne du ñu diingat kenn itam. Loolu itam ci li tariqa bi ràññi ko la bokk, maanaam xëy na murid buy def ay diingat yaa koy def, waaye sëñ moom daa digle ne bul diingat kenn, jàppal ne mbooleem tariqa yépp ci njub lañ ne. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi id kulluhum qataan ala sawaabi. Ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne. Wax ne fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad. Nee na bul weddi kenn, bul diingat kenn. Loolu mooy yoonu sëriñ bi. Bu duggee ci biir diine itam, ngir yi ci am, école yi ci am it, day wax ne école yëpp ña leen jiite ñooñu samay jëwriñ lañ, moo tax ñooñu bu leen kenn xebet ci genn wet. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Sëriñi tarixa yi mu wax ne mashayixi sayidina al jilaani wa shadali maahu tijaani. Muy tarixa boo xam ne itam am na loo xam ne ñu bari duñ ko seetlu, mooy day xool ci bëtub al jamaal, al xubb wal jamaal. Mooy bët bi ñuy xoolee adduna bi bëtub cofeel la akub taar, mooy duñ gis lu xajam mbaa lu yàqu mbaa lu bon. Mu du njëkkee bokk dawuñu wax ab safaan fi ne baat yi nga xam ne tegtale safaan sax yooyu dawuñu ko nangoo tudd. Teggin daa feeñ ci seen lépp, dinañ nette lu xaw a xoromu, waaye dañ ciy jànge teggini mag ñi. Mooy dañuy wax ne sëñ bi dafa mas a am lu yëngu ca njaareem, nee na mu laaj li yëngu, am mag mu koy nettali, fekk booba mag mi ne ko buñ ci amee ndigal nettali ko. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko jaamu bi Yàlla la bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Borom wërsëg ba fekk ko fa, ñoom ñaar ñu ànd jiitle di yokk seeni jéego. Tuut tànk ya woon ci penc ma nag di leen yokkale jéego yi. Xam nga kooku kenn ku ne xam na lim def, waaye bëggut a jaar ci baat bi. Jaamu Yàlla bu xeeboon wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal. Xam nga kooku da nga xam moom lim daan def. Waaye mag ñi foofu lañ nekkoon. Sëñ bu mag bi bu daa digle, yow mii nga xam ne da ngay jàngale sax dara wax ne na nga xool ñaari bët, bëtub sariya ci di digle ak a tere li Yàlla digle ak li Yàlla aaye, waaye na nga leen xoolit bëtub xaqiqa, te mooy dogal leen ngànt. Wa ayni xaqiqatin bil usri inda shay. Boo ñëwee jàngale li nga jàngale kenn dégg ko, nee na na nga xam, na nga leen dogal ngànt, xam ne ñoom kat seeni xol mi ngi ci loxol suñu borom. Wala tuwaaxidhum bima asawka aw manauka minhu aw aaduka. Buñ la moyee baa ñu lor la sax, nee na bu leen xool lu may xam ne ñii kat seeni xol ak seeni xel yépp suñu borom a ko téye. Bu bëggoon ci ñoom lu mu bëgg ci ñoom rek moo ci am. Ma daaneele wax ci ne am na ay jagle yoo xam ne moom tarixa bi am na ko, tarixa sëriñ bi. Ba ci jiitu mooy moo gën a gàtt ak càll la ci kaw suuf fi mu ne nii, càll la jaayante ak càll la wérd. Kenn ku ne ci nun ñi kër ga nga jébbalu tey, xëy na ñi mujj a jébbalu, waaye mënta génn ñiy dox sa diggante ak sëñ bi duñ génn ñett wala ñaar wala kenn. Ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw sax, ñañu kañu jaayanteeloon mu Cheikh Abdul Quddus, gis nga bo sëñ bu mag bi ci boppam la jaayanteel, mu jaayante Sëñ Tuubaa. Gis nga Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne mooy kilifa murid yépp, ci sëriñ Cheikh Mouhamadou Bachir la jaayanteel, mu jaayante Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ca lu gën a gàtt loolu mën amul ci kaw suuf, koo xam ne ñaar ñoo dox sa diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci wird itam noonu la, wird itam Sëñ Muntaxa mii tey bu la joxee wird, Sëñ Muntaxa Sëñ Basiiru ko ko jox, Sëñ Basiiru borom Tuubaa ko ko jox, Rasulullahi jox ko ko ci digalu suñu borom tabaaraka wa taala. Maanaam callu gàtt googu Dara gënu koo am solo nag, ndax lu mu gën a gàtt moom càll gi ci la leer gi gën a bari, ci la nangu gi gën a bari, ci la maanaam tawféex yi di gën a bari. Te murid yëpp kenn ku ne jàpp nga ci bërëb, kooko jàpp ci bërëb, te waaye nag mënta gudd moom. Ñi jaayante woon ak ku jaayanteeg sëriñ bi ba léegi mi ngi fi bari lool, ndax mag ñi dañ daa jébbale seeni njaboot. Xëy na Daarul Muxti mën naa ne boobu la gën a mi boo demee borom Daarul Muxti ku mas a jàng alxuraan ba mokkal rek da la jébbal sëriñ bi. Nga ne mag ñee ñëpp ba fi mu ne nii foo jokk rek kooko ci sëriñ bi la jokk, mu jokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu lim jagoo moom tariqa bi ci la bokk. Bokk na ci itam lim jagoo mooy tariqa la boo xam dafa boole mboolem turuq yépp, dafa mel ne genn géej goo xam ne géej yépp ci la ñuy sotti, maanaam cosaani tariqa yépp ak secret turuq yépp ak mbooleem usuli turuq yépp, dégg nga, da leen a boole ak wird tariqa yépp itam. Moom la sëñ bi junj ci li mu wax ne haadihi tariqati wa fiha almau taraiqi alqawmi alladina jamau. Sëñ Basiru moom la waxoon ne fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii, maa ne boo ci nekkee mel nga ne nekk nga ci mboolem tariqa yépp. Booy jëfandikoo awraad yi ci ne ak azkaar yi, moo xam wirdul maxuus la wala xasida yi itam, mboolem secret yi nekkoon ci mboolem azkaar ak awraad turuq yépp da ci daje ak jagle ya ak mbir ya. Loolu nag ci lim ràññikoo itam ci la bokk. Mu nekk tarixa boo xam dafa boole itam naanuwaay yépp. Ci biir tasawuf am na ñoo xam ne ñoo gën a jëm ci sant ak bëgg, nga ne foo leen fekk ñoom sax dañuy waye ak a fecc, dañoo nekk ci mbégte moo xam ne sëñ bi kiimaan la. Waaye am na ñoo xam ne dañoo jëm ci dëddu adduna ak jaamu yàlla gu tar, teg seen bopp lu rëy. Yoonu murid nag dafa dajale ñaari naanuwaay yooyu yépp. Jubluwaay bu njëkk bi ma njëkk a wax mooy bëgg ak sant ak gis xéewali suñ borom yi ak di xool bëtub cofeel. Loolu turux yu mujj yi ku mel ne Saadaliye foofu lañ xaw gën a jëm. Ñu njëkk ñi nag suufiyank yu njëkk yi gis nga xam ne daa dem ci xunti ma moom nekk fa di jaamu yàlla, nangu ñoo gisee nit, ragal di tiit di jooy di wax, nga xam ne da dund gu ñagas lañ daa dund. Imaamul Ghazali boo gisee foofu la noonu la xaw a bindee mook Abu Talib al Makki. Masharib yooyu nag yoon wi da koo dajale. Waaye bokk na ci lim ràññikoo itam ay jagle mooy yoonu xam-xam la. Sëñ bi da wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa, maanaam yoonu xam-xam la wu xam-xame woo xam ne li ñuy def lépp dafa tegu ci xam, ñu mën ko layal ci alquran ak sunu si yonent bi. Yoonu xam-xam la ci moom. Sëñ bi Jaxate joom dara wax ne walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada, maanaam maarifa billahi dëgg-dëgg sax nee na ki ko am faw mu jaare ko ci maanaam ànd ak sëriñ bi. Ak yeneen i jagle yoo xam ni moom tawfeex la yoo xam ne suñu borom moo ko defal képp koo xam ne ànd nga ak moom, yoo xam ne sëñ bi léeg-léeg mu junj ko ci biir mbindam. Bokk na ci la mu wax ne ku ànd ak man te yàlla rek tax, nga ne jëmm yàlla rek moo tax nga ñëw ànd ak man, na nga xam ne jël naa la teg ci loxol yàlla ak loxol yonente bi, te li nga bëgg lépp ci àdduna ak alaaxira di nga ko am, di nga am saadatu daarayni maa kifaayati hammayhima qataan, noonu la ko waxee ci lu amul benn nattable. Koo xam nag nee na li tax nga ànd ak man du yàllay kese, addunaa ngi ci wala leneen, nee na kooku moom sa mbir dama koy delloo ci suñu borom. Mën naa am suñu borom jox la adduna ji ngay sàkku fii ci adduna, mën naa am itam mu dàqal ma la ba nga bàyyi ma ba ñëpp xam ne maa ngi yow seqatul dara. Boo gisee gaa yi nga xam ne njëkkee génn di coow ko wax, xam mooy ñooñu rek sëñ bi yàlla dimbale leen ñoom bañ dëppaat. Sëñ bi wax na ñi ànd ak moom bis bu ne dana am tëbb gu leen di dikkal jóge ci sirru qawlihi taala ak mëdët boo xam ne da leen di dikkal, nee na bis bu set jóge ci secret waxi suñu borom ñu wax ne wa allamaka ma lam takun taalam, ak leneen loo xam ni foofu moom yi sëñ bi diggee moom yu bare bare la. Yooyu yëpp nag tawfiq la yoo xam ne kii nekk ànd ak moom ci tarixa bi loo da cay àgg am ko. Waaye nag dox bi nag Mooy xëy mooy moom ci la ñuy wutee ñoom murid yi. Bokk na ci li nga xam ne gis naa ne dara gënu koo rëy ci li sëñ bi wax ne moom képp ko ànd ak moom am nga ko, mooy li mu wax ne faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi jaariya rafiq. Wax ne ku ànd ak moom li lu kawe sa njort ci li nga yaakaar ci Yàlla da nga ci àgg, lu kawe li ñuy yaakaar ci suñu borom, li nga yaakaar ci suñu borom ma dannahu billahi. Te xam nga bu dee noonu ñi mboolem li nit Yàlla yi daa wax ci téere yépp moom gis nañ ko, kon yaakaar nañ lu gën a kawe loolu. Xam nga maanaam moo lay xamal ne kon am murit fa mu àgg kenn xamul nu mu toll. Waaw, mi nga jëmmi nag ab murit nag, kon moo tax nag murit ma tax xam nag kan mooy murit, ndax maanaam gaa yi kër ñi coow ñëpp murit lañ wala murit daa am luy tax nga doon murit. Murit war nañu xam mooy kan. Sëñ bi moom jàngale na ak murit ci boobu mooy lan, iraada lu ñuy ak taalibe. Wax na ca majmuwa ba ne iraada buñ ko waxee mooy xasru iradatil muridi ala iradatil xaq, mooy sa bëgg-bëgg, sa bëgg nga seel ko ci biir bëggu suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne yow amatoo bëgg. Xam nga murid mooy ki jaay boppam. Xam nga jaayante la ñuy wax, boo ñëwee di jébbalu moom jaayante la ngay def, da ngay jaay sa bopp, Yàlla nga ko jaay nag. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Dégg nga, kon murid mooy koo xam ne tey duutu amatu bëgg, du amuk tànn itam, ak tànnam ak bëggam da ko seel ci biir bëgguk suñu borom tabaraka wa taala. Moom la sëñ bi waxoon ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Xaddul iradati bi qawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada summa rujuuhu ila al mu'tadi qabla wusulihi kal ibtidaali. Mi ngoog, waaw, mi ngoog, danaa ci ñëw léegi sax. Mooy bi muy melal ab murid dafa xam ne wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafaalu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu. Mooy yow ak tànn doo ko amati. Sëñ Seelu Mbakke mu baax ma, xam nga daanañ jekkee rek ñu ne waa kër sàngam dem leen xel kom. Bu dee fenn dëkk moom da ngay gis dëkk bépp daanaka day xaw a gent moom, kaay yépp ñii dugg ci kaar lu fu ne waaye lijjanti. Bu ñu demee xel kom itam amul, dégg nga, moom ay nekk waay suuf si ci lañuy tëdd, dégg nga, amul lu ñu fa waajalal kenn. Loolu mooy ak murit, maanaam mën ngaa nekk fu ne waaye jekk nga ci yow amook tànn moom. Buñ la nee bàyyi loolu lépp te ñëw def sa ma nga bàyyi lépp te ñëw. Murit nag, jëmmi baatu murit nag lu bari la. Maanaam jëmmi murit sëñ bi leeral nanu ko, mooy koo xam ni ak bëggam da ko seel ci bëggu suñu borom, te waxtoom itam maanaam jamono ju ne xàqi waxtu wi lay sàmmoonteel, mooy li mu war a def ci waxtoom dana sàmmoonteeg moom. Waaye xeeti murit yi itam yu bari lañ. Suñu borom fi ne dañ koy bokk na ci ay turam al murid, waaye murid bi nga xam ne moom lañ tuddee suñu borom wute nag bi ñuy tuddee mbindeefam yii. Yonent bi itam mën nañ na ko misaal ci ab murid, ndax Alxuraan léeg-léeg mu misaal ko ci lu in araada nabiyu wala taadu aynaaka anhum turiidu, dangay gis suñu borom melal ko ci iraada. Sëriñ bi moom léeg-léeg mu melal boom ci murid, yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka yaa faala kulli ma yurid. Waaye murid yi ma wax ni wuute nañ. Soxna yonente bi gis nañ suñu borom mas leen a tànn, maanaam jamono daa am ñuy sàkku ci yonente bi ngir mu yokkal leen dépense bi ba xaw ko caa indil jafe-jafe. Suñu borom wàcce aaya ba ne leen in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara al-axira fa inna Allaha aadda lil muhsinaati minkunna ajran aziman. Mooy fekkee yéen Yàllaa leen ñor, turidna Allaha wa rasulahu wa daara al-axira. Kon daa am ñoo xam ni liñ bëgg mooy ñett yi, allahu wa rasuluhu wa daaru al-axira. Waaye am na ñoo xam ni suñu borom wax na ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-axira. Am na ñoo xam ni adduna leen ñor, am na ñoo xam ne Yàllaa leen ñor, am na ñoo xam ne ëllëg leen ñor. Àjjana mooy lekk yaag naan yaag yooyu nga xam ne tey bu sëñ bi ne woon yooyu amatul, dootoo nekk yow, da ngay daal di bàyyi yow. Kon murid lu wuute la, waaye nag murid bi am solo nag mooy ki nga xam ne li sëñ bi doon woote bokk, sëñ bi doon woote mooy ki nga xam ne Yàlla kese mooy yitteem. Yuriduuna wajhallaahi dalika xayrun lilladina yuriduuna wajhallaahi, yuriduuna wajhahu, nga xam ne mooy ñi nga xam ne Ñoom la suñu borom digal yonente bi mu tënk boppam ci seen biir, bokk ci ñoom, wax ko ne ko itam sa bët bu mu tegg ko ci ñoom, wala taadu aynaaka anhum. Te suñu borom waxoon nañu ne yonente bi moom sama bët du tegg ko ci moom, fa innaka bi ayunina. Te yonente bi itam mi ngi xool bët murit yi. Moo tax murit yi am ay yëg-yëg ak ay masaa'ir ak ay tawféex yu kawe yoo xam ni mëne su ko misaal. Mel ne waxtaan wi mi ngi gudd te xam naa ne moom du gaaw a jeex. Tënk bi rek mooy sëñ bi wax na ne bala ngaa sóobu di doon ab murit am na yu war a jiitu, mooy doonoon ab jullit, dégg nga, bu gëm Yàlla, imaan ak islaam ihsaan nekk ci, kun muminan wa musliman wa muhsinan in rumta sayran lil ilahi taxsuna. Murit bi itam war naa jàng ba xam li ak ci pas-pas, loolu sëñ bi wax ne loolu moo jiitu ci yow, awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaatihi min at-tawxid. Ginnaaw ba nee na nga jàng ba xam yi ñuy jëf ci julli yeeg woor yeeg yooyu, wa baadahu taxsilu maa yusaxixu bihi furud al ayn. Ginnaaw ba nag nee na boo bëggee nag doon dëgg dëgg murid nag nga doog nag soobu ji wutib sëriñ nag, wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqful rasul. Sëriñ itam sëriñ bi leeral nanu ki nga ci war a àndal. Am na koo xam ni nee na moom bul ànd ak moom mukk. Koo gis yitteem di gën a féete kaw ñépp, mu yëg boppam, am li ñuy wax rëy, nee na kooku moom bul ànd ak moom. Fa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu, nekku fa ñukk, ndax moom mooy nekku fa ñukk, bul ànd ak moom. Wal taxdaru soxbata kulli faasixi, koo xam ne li ñuy wax ak caay-caay itam dafa nekk ci moom, muy njëmmirlu suñ borom, nee na kooku it bul ànd ak moom. Nee na itam waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, koo xam ne itam xel ma daa dese mbaa mu bëgg àdduna, nee na kooku it bul ànd ak moom. Adduna nag suñ mag bi daana wax ne xolo koy bañ, fanfud yadal qalbi li zuhdin fiha tarkuka qasdaha bi qalbin li samad, mooy xol mooy bëgg àdduna mbaa mu bañ ko, waaye kaw gi desu ci natte lu mel noonu. Waaye sëñ bi wax na nu kin war a àndal, ka ca jiitu mooy wax na ne man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian laa yamiil fi dahirin wa batinin an sabil. Ki nga àndal na nekk koo xam ni danaa xocc ca diggu yoon wa, teg tànkam fa ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon, nekk ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mukammilun yaqfu rasul, du mooy mukk, du jeng ci zaahir ak ci baatin. Te itam muy léebiranteeg yow, maanaam ala fasluka ala yaday murabbin naasih, di la tërbiya, di léebirante yow. Tërbiya nag ca njëkk njëlbeen nga am na nuñ ko daa defee, waaye nag jamono june ak anam gi ñu koy defee, du cee génn wenn melo rek lañ ko war a defee. Fi ne nekk nga nekk ci dayra di fa dem ay bis gune ngeen di jàng xasida ci ndigalu sëriñ bi, loolu ak tërbiya la ci yéen. Ndigal la la sëriñ bi jox rek, loolu ak tërbiya la ci yow. Waaw, moo tax sëñ bi wax nañu itam sëriñ boobu bu ñu ànd ak moom naka fan lay jaar ak noonu, mooy yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada, ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak bàyyi loola li sa bakkan bëgg ak li sa bànneex yi bëgg yóbbu la ci bëgg suñu borom, nee na foofu lay jaar ak yow. Loolu nag dox la boo xam ni alquran moo ko jàngale, muy dox boo xam ni sëñ bi itam leeral na ca Nahju Qadaa'il Haaj sëriñ boobu yi teggin yi nga war a ànd ak moom ak te boo xasee jaayante nag mënoo caa génnal, waru caa génnal. Maanaam bala nga dugg moom mën ngaa seetantal, waaye mënoo waroo bi set nga wutub sëriñ ëllëg nga bàyyi ko dem feneen, loolu am pola. Moo tax sëñ bi da wax ne na nga ko seetantal bu baax, waaye boo xasee dugg nag bu nekk di génn ka dugg, lu mu la digal it da nga ko war a def, ndax da nga yow amutoog tànn moom, yow da nga koo may muy soppaxndi ko ci yow nu mu ko neexee, te doo yow jéem a amuk tànn, doo diingat ci zahir baa ci bati, dégg nga. Bu ko defee nag loolu kon lu mel noonu moo tax lu ñuy xalaat la doog ca dugg. Waaye nag sëñ bi wax na ne mooy Yàlla moom bul ci topp kenn, wa bil maasi la tuti maxluqan. Sëriñ bi Loolu moo tax ab sëriñ am solo. Bu ko defee nag ab murit nag moom am nay melo, xam naa lépp du fi xaj, waaye sëriñ bi wax nañ ne gaa ñi murit ñi tuddoo dañoo am seeni principe, mooy ay usul, ay cosaan yoo xam ne ci la seen lépp tege. Inna usul al qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara, al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wajtinaabul maasiya, xaamisuha kafful ada fal takfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi. Nee na ñoom dañoo am seeni kenn yoo xam ne ci lañ teg seen mbir, ñoom murid yi mag ya. Ba ci njëkk mooy ngoy ci alquranul karim ak roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di dunde lu lew te moytu mooy yàlla, ak it bañ a lor kenn, bañ a lor benn mbindeef. Waxuma la doomu aadama, waaye mbindeef rek nga bañ ko lor. Waaye xaq yi nga xam ne moom nga ameel, ñi ngi ko ameel ñëpp nga jox leen ko, sa digg ak sa borom, sa digg ak sëriñ bi, sa digg ak mbokki taalibe yi, sa digg ak say waajur, sa digg ak dëkkandoo yi, sa digganteeg ñëpp kenn ku ne. Waaye saxal tuub, dégg nga, am na feneen fu mu wax ne ay ponk itam am na ko mbir mi ak murid am nay ponk. Ponk yi mooy arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa shahran wa usla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla. Ponk yi nee na mooy kenn yi mooy noppi, ñimee téye sa, maanaam bàyyi wax ju bari, di noppi ci lépp lu amul njariñ, ñime xiif itam, xiif bu dëgg doomu. Murid du xewlu xewlu gu bari. Sëñ bi daana wax ne malayka yi buñ gisee murid boo xam ne day xewlu lu bari dañuy jooy, maanaam dañuy jooy ngir yërëm ko, xam ne murid bi du gaaw a am li mu bëgg. Wa axbaru anna malaayika al jalili tabki ala al muridi in kaana akul. Waaye moytu itam bidaa. Bidaa mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, amul cosaan ci diine. Yi murid yi def nag muy màggal yooyu moom ci sunna su rafet la moom, man sanna fil islaami sunnatan xasana ci la tàbbi. Waaye saxoo tuub ak di dundal guddi gi itam, murid yu njëkk yi fi ne dundal guddi daa bokkoon ci seen mbir, maanaam nelaw ba guddi gi jeex. Sëñ bi la daan wax ne ginnaaw sëñ bi lañ ko xam. Waaye murid day am dog bu muy am, maanaam léeg-léeg nga beru ci bis bi ay waxtu yoo xam ni da nga koy jox suñu borom ci sa jëm, di ca jàng alquran mbaa xasida, bañ koo boole téléphone yeeg yii nii. Waaye istixaama itam mooy ne xocc ci diggu yoon wi te bañ ko wàcc. Nee na yooyu mooy ponk yi nga xam ne ñoo téye mbir mi. Murid bi am nay jikko, jikko ya sëñ bi wax na ne la ci jiitu mooy day am jikkoy suuf. Suuf lu waaye xëpp buub rek mën na ko xëpp ci kawam, waaye boo gasee biir gi moom lu am solo rek nga cay fekk. Mbell yu am solo yépp ci suuf lañ koy lay jógee. Nee na murid noonu lay mel. Nit ki mën na ko sori di ko tuumaa la ko wax, waaye bu jëflanteeg moom rek bëgg ko, bëggub sëriñam itam. Nee na da murid day amee jikkoy asamaan ak taw bi. Taw bi bu ñëwee di taw du seet ñi baax ak rek mu leen tawal, wala ñi gëm yàlla rek mu leen tawal, ñëpp lay maase tawal, du seetee kenn. Nee na murid bi noonu lay def, xéewal gu mu yor war ko jox jaam ñi, du ci seet seet kii mbaa kaa, ñëpp la koy maase di ko defal la muy def. Sëñ bi daana wax itam ne murid ab xolam mi ngi mel ne suuf, xalaat yi ciy toq mooy jiwu wi. Wax nag ne gàncax gi mooy li ngay wax, jëf yi nag mooy meññet mi. La nga ji bu dee ju baax day am gàncax gu ca jebbee, te mooy li ngay wax. Jëf yi nag, li ngay jëf nag mooy meññet mi, mooy meññetum garab gi. Ne meññet moomee nag dañ koy góob, bu dee lu baax aljana mooy ndab lañ koy yóbbu ëllëg, bu dee safaan bi itam wala iyaazu billahi taala sawara lañ mooy ndab la. Am na ñeenti melo yoo xam ne wax ne mooy melo yu dëgg-dëgg ab murid. Ba njëkk mooy day bëgg ab sëriñam bëgg gu wér te dëggu, di def ndigal, di bàyyi tere, te du diingat, te ak bëggam mu seel ko ci bëggu suñu borom tabaaraka wa taala, te mooy bëggu sëriñ bi rek. Murid ya raw nag foofi képp fi lañ rawee ñëpp. Sëñ borom Daaru Muxti mii ma tuddoon léegi, bi ko sëñ Moussa Ka di misaal cofeelam ci sëriñ bi, dafa wax ne te lu mu am jox ko, Te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Xam loolu mooy ak cofeel, foofu la yem. Sëñ Bay Jaxate gis nañ wax ne ko banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow falang naa ko it, faxas naa lu dul yow ci man mi mu rot, falang naa ko it ba dootul ñëw it. Sëriñ Mouhamad Lamine Gaye jëmmooy mu baax ma dara wax ne Sëriñ Touba bu amoonu njëg, maa ngi jégalu ci baat bi, njëg gi mooy bëgg ko. Sëñ bi moom dina ci may dara mooy bëgg ko. Moo tax may wax lu bari ne ak murit bu doon jëmm, jëmm ji nga gis mu yaram wi mooy sariya bu tegu ci alxuraan ak sunna, waaye ruux gi ci biiram mooy ay teggin. Secret bi nag mooy ak bëgg. Murit day bëgg Yàlla, day bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, day bëgg sëriñ bu mag bi, bëgg ku wér ci moom te dëggu. Bëgg nag man ngaa bañ a matale li bëgg laaj, waaye ak bëgg moo ko doye di ñoo ànd. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi santaat bu baax. Xam naa ne dañuy dem bu gaaw rek ndax ni nga ko waxee waxtu bi dem nañu ba noppi. Mu mel ne waxtaan la woon boo xam ni mat na ci lu bare, donte ni xam naa gis na ni sax da koo wàññi lu bare bare, waaye liñ ci am doy na sëkk ngir ñu mën see jàpp incha allah ba daje si yenn barab. Mu mel na si waxtaan bi tàmbalee na ci wax nu wolof dafay wax ni balaa nga naan naam nef, kon balaa nga naan murit jullit ba noppi. Te jullit boobu am na ay sart, am na yu ko tënk, dikk na ci diggante iman, islam, ihsaan, muy tawxiid, fiq, tasawuf, xam-xam ba la fay ballee, nga xam ne loolee ngay gànnaayoo ba noppi. Sooga nag am yëg-yëgu fekk yi sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ni prise de conscience lay nekk ci yow, nga xëy xam ni man daal maa ngi julli, man daal maa ngi woor, waaye mel na ni am na lu ma manqué, mel na ni am na lu may wuti. Foofee mooy position bi murid bi di nekk nag, fas yéene jug jëm wuti sunu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon bu yeggee foofu nag, moom mooy dugg na tey ci li mooy ihsaan, muy ñetteelu bànqaas bi nga xam ne moom mooy diine islam. Ñetteelu bànqaas boobu nga xam ne moom mooy ihsaan, foofu la murid nekk ak la fay balee yépp ci ay jikko, ci ay melo mu dikk si. Bu ko defee ñu xam ne kon tarixatu muridiya bii si ñaar yu mat sëkk nga si am. Si njëkk mooy di nga am ni am na lu ñuy wax privilège, maanaam ab tànneef la. Yow di nga fekk ci jëmm ji nga xam ni moo ko sos, di nga fekk ci ndigal gi ak na mu ko jëlee ak na mu toxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nga fekk yi ci barke bi mu am ci wirdi bi ak ci principe bi muy doxee, lépp day dugg ci biir loolu. Waaye bu nekkee privilège ci benn wet, day wëbatu ki nekk am ay particularité loo xam ni moom moo ko ay jagle la, xam ni fa nga koy fekk. Jagle yooyu di nga fekk ci li nga xam ne moom mooy jëmmi wirdi bi, di nga fekk ci dèjà wax si ñaar bi si njëkk mooy càllale bi nga xam ne gàtt na lool, muy càllale ci wird ak càllale si jaayante. Noonu it na nekk tarixa boo xam ne dafa dajale yeneen tarixa yëpp, seen i baax baax ak seen i yiw yëpp ëmb ko ci biiram, nga xam ne boo ci nekkee mel na ni yaa ngi ci yële. Muy tarixa boo xam ne jàmm lay prôné, te yaakaar naa ni Cheikhul Khadim bu ñuy wax exemple de paix ci moom la ñuy dem, ndax moom mooy ki nga xam ni ay yëngoom ak dalam lépp ci jàmm la. Ni nga koy gisee ba ni nga ko noppee di gis ni ko Sëñ Muntaxa di waxee, muy baat boo xam ni miin na ko ci moom. Waaye tamit yoonu xam-xam la boo xam ni lépp da nga ko tënk ci xam-xam, ndax ku gis ay mbindam xam ni la mu bindi néewaan na nga gis koo xam ne bind na lu ñu toll ak si fànn xam-xam bu ne. Waaye tamit yoon la boo xam ne boo ci duggee am na yu la cay fekk ci xam ne ay privilèges yoo xam suñu borom moo la koy defal, te buñ koy tënk dañ koy tënk ci moowu texe ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu mën na tënk le mbooleem loo xam ne di nga ko am ak loo xam ne xëy na njort kawe na ko, ñun mënuñu koo xam, waaye suñu borom moo gën a xam suñu bopp. Bu ko defee it mu dikkaat ñun ci wax nag lan mooy murit, dukki ci melo ya, dikk it ci li nga xam ne moom mooy ponk yi nga xam ne moom la mouridisme taxawee. Kon mel na lii yëpp soo ko dajalee, xam naa ni dañuy renvoyer waxtaan bu gën a yaatu. Dañuy wax ni am na livre boo xam ne récemment yaakaar naa publier nañ ko fi, muy la Mouridiya. Bu ñu ko mënee dem seeti dana am solo lool ci point yu bari yoo xam ne xëy na boo xoolee rek ouvrage bi, xam naa duggun ci biir, waaye bunt bi rek boo xoolee da nga xam yii yëpp di ñàkkoon yi di nga fekk foofu. Kon bu ko defee loolu mu doon tënk waxtaan bi. Bu dee am na am ñoo xam ne am nañu ay laaj, ñu jébbal leen ñu laaj. Bu fekkente ne amul ay laaj, ñu Jox sëñ bi mu ñaan ñuy yeewee ko ba beneen incha allahu taala, bu dee am na jëriñ boo xam ne bëgg na si jël kàddu bu soobee Yàlla.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi, di leen siyaare yéen ñëpp, di sant sëriñ bi tamit ci jamono ji ni mu xatee ak temps ni mu mel ci moom, mu bàyyi yitteem yëpp, jël programme bi dugal ko ci bis bi, di ñëw fii di bokk ak ñun, di ñuy faram-fàcceel waxtaan wi. Thème bi mu jëloon tey ji nag muy thème bu am solo, mu leeral ko leeral bu yaatu tamit. Ñi ngi ko ci sant, di ko ñaanal tamit ci mbaaxu sëriñ bi, suñu borom yàggal ko fi, yokk xam-xamam tamit te defal ko ci barke. Man nag am na ay laaj yoo xam ne dama ko bëgg a laaj sëriñ bi pour mu leeral ñu ci, ñu mën ci jariñu. Dama seetlu ci nit ñi nga xamante ne dañoo tënk ci ay tarixa, wird doon loo xam ne dafa taxaw taxawaay boo xam ne damay gis ne ñoom dafa mel ne mooy dundal seen tarixa, ñu jàpp ko fonk. May laaj nag ñun suñu tarixa bi, mu bëggoon sëriñ bi leeral ñu wird, leeral ñu tuuti ci suñu wird bi, ci cosaanul wird bi, ni ñu jotee wird bi ak wird bi lan lay màndargaal ci ak murit, ndax wird bi jàpp ko day dugal nit ci tarixa bi, wala ñàkk koo jàpp tamit day tax nit ki duggul ci tarixa bi. Beneen laaj bi tamit mooy wird bi tamit da ngay jot ndigal, murit yëpp jot nañ ndigalul jël ko, wala faaw da ngay dem jël ko ci koo xam ne da ko jot moom itam ci ca am ndigalul jot. Waaw, wird bi daal laa bëggoon ñu am ci ay leeral ci nu mu ñëwee ak ban place la am tamit, ndax day def nit ki ñu mën koo nangul ak muritam ci mu jàpp wird wi wala mu bañ koo jàpp. Waaw.
Jërëjëf, incha Allah. Waaw, jërëjëf. Laaj boobu laaj bu am solo la, mooy wird. Dañoo gis tariqa yépp am seeni wird, ñu di ko def, fonk lool ba àgg ci ku ko fa deful dañuy jàpp ne yow bokkoo ci tariqa bi wala boog génn nga. Kuñ bëgg a génne itam ñoo la yow dog nañ la, dog nañ sa cala la. Léegi yoonu murit ndax am na wirdu mel noonu wala bu ko amee nu mu demee? Yoonu murit am na wirdu boppam, mooy al wirdul maxuudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaaman. Wird la woo xam ne sëriñ bi moo ko jot, wax ne Yàlla ci boppam moo ko ko jox, jaarale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ca ak sasin mooy 1321 at mam njëkk a demee gànnaar, ca lañ ko ko jox, ca Sarsara ca gànnaar. Mu wirdu bu barkeel te bari lool, dégg nga ay mbir yu ci ne. Ndax li ci gën a yéeme mooy Sëñ Basiru dafa wax ne mboolem awraad yu njëkk ya ak tarixa yépp seeni mbir ci benn mbir la secret bay ne, wala benn baat wala benn mbir ci biir benn unsur ci anasiri aw wirdu wi. Nee na sëriñ bi baat yooyu nag la ko suñu borom dajaleel ci maxuus, nga xam ne fi ne boo koy def yaa ngi def mboolem ñi ci kaw suuf la ñuy def. Moo tax Sëñ Basiru wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'mata fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii. Boo ko jëlee mel nga ne jël nga wirdu nit Yàlla yépp di ko jëfandikoo ci même benn waxtu. Moo tax Cheikh Mouhamad Cheikh Ibrahima Diop Masari moom daa wax ne fa daa anka awraad al masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Nee na awraad yi yeneen gaa yi nee ko ñukku fële, jëlal wii, ndax wii boo ko defee yaa ngi def mboolem li gaa yépp yi def, seeni jagle yépp it yaa ngi koy am, tawfiix jëpp it mi ngi ci, te kii mooy xalifa bu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon wird wi noonu la demee, wenn wird la, waaye dafa ñëw ay yoon.
Njëkk naa ñëw ca ak sasin mooy 1321 ca Sarsara, waaye gàmmo ga ca topp rek mooy at ma ca topp bak sasin ci la nag wérdu wu mujj wi dikk, mooy al kaamil bi ñu tuddee al kaamil, ñeneen ñi di ko tuddee akmal, nga xam ne moo indaale turu al maxuuzu min Allahi bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan amana. Am na nag loo xam ne itam sëñ Mat Lamin da ko tuddee zaylu, nga xam ne ab tàmbali la ci wérdu wi. Wax na ne kuy tàmbali mën na koo tàmbale xataa yaqwa wa yataraqa, mooy bii ñuy tuddee alxaatim, nga xam ne kuy tàmbali mën na koo tàmbali boobu mën nga ko def ci 5 minutes, waaye boo xawee dëgër tuuti nga ñëw ci xafiif. Xafiif it dégg nga Cheikh Mouhamad Wudul Hasan, Ahmad Wudul Hasan dafa wax ne wa man yakun ajaza an dal kaamili fa fil xafiifi maqtaun lil aamili. Boo mën àgg ci kaamil ba yemal ci xafiif bi, ndax moom xëy na ñi nga xam ne néew nañ doole te seen waxtu bëriwul mën nañ cee yemandi. Moom mën nga ko def ci 35 minutes wala 30 minutes jëm 35 minutes jëm 40, gën cee bëri 30 minutes daal daanaka. Kaamil nag mooy bi nga xam ne moo ci gën a mag, moom gën cee mat, nga xam ne tey dafa waxoon ne abrazahu ama shahidna karaman xaamisa sawalin xafifan sullaman lil kaamilil muxraji ama baksasin. Wax ne xafif bi ab jaaruwaay la, ab raas la boo xam ne nga ciy yéeg jaare dem ca kaamil ba. Kaamil boobu nag moom moo ci gën a mag, nga xam ne dajale na mboolem li ne ci yi ci des yëpp. Moom mën nga ko def ci 45 minutes jëm 40 minutes. Am na ñoo xam ne dañu mën nañ ko def ci 30 minutes, ñooñu moom mooy ñi gën a gaaw xanaa. Loolu mooy wird bi nga xam du la jëlal daanaka 30 minutes ci suba gi ak 30 minutes ci ngoon gi la lay jël. Te sëñ bi wax ne ki koy jëfandikoo laa yakunu shaqiyan, du texee di mukk, te dana am imaan ak islaam ak ixsaan ju leer naññ, te itam du am benn jafe-jafe ci kaw ci àdduna, du ko am ci àllaaxira, te kenn du lijjanti mbiram la, maanaam yadxulul jannata bi xeyri xisaabin wala iqaab, maanaam dana dugg àjjana te kenn du lijjanti mbiram, te kenn du ko senal ci genn wet, mbugal yi bàmmeel yi yépp duñ jaar. Wax ne ki koy jëfandikoo itam seytaane du ko mën a jege fenn, laa yaqrubuhu seytaan. Moo tax wirdu bu am solo la, bu mat a yittewoo la. Jafe-jafe bi nag mooy murit gi dafa wuute ak yeneen tarixa yi. Ci biir murit maanaam dafa bari yuy maye taalluq ci sëñ bi, aju ci sëñ bi mooy li am solo. Cheikh Boukhouros Mbacké ma dara mu baax ma dara wax ne nee na taalluq mooy li am solo, ndax sëñ bi lam digee ña aju ci moom la ko digee, la ko dig. Ne nag taalluq mooy nga mel ne nga dem ca gaar bee, saxaar gi buy déqi di daw di dem, wagon yi jàpp ci moom rek lay yóbbaale, ya ca jëpput fa la leen di bàyyi. Te loolu nag mooy taalluq, mooy nga aju ci mbir mi nga xam ne tey buy dem yóbbaale la. Taalluq boobu nag yi koy maye daa bari, wird wii da koy maye. Sëñ bi ci moo waxal boobu ne am ma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi, mooy taalluq dana amee ci jël wird wi. Foofu am na coow lu bari lu dox ci diggante borom xam-xam yi, am ñu jàpp ne kon taalluq maanaam jël wird kese moo koy maye, fekk wax ji li muy jamtal mooy dana ci amee ni ki nga xam ne mën naa amee ci leneen. Loolu la koy gën a dëggal mooy la sëñ Mbakke Buso mu baax ma tontu woon sëñ Moussa Ka, da ko laajoon laaj bi mooy laajum ñaareel bi sax, laajoon na ko maanaam ndax jébbalu faw danoonu ñëw war a ñëw rek ak aju ci sëñ bi nii nu koy defee, ñëw jaayante joxe loxo kii, ndax loolu rek moo koy firndeel. Sëñ Mbakke Buso ne ko taalluq mooy aju ci sëñ bi mbirum xol la, yi koy firndeel nag bari na. Ne ko sax xidma da koy firndeel, joxe addi itam dana ko firndeel, nit nga xam ne jël wirdu wi dana ko firndeel, jaayante dana ko firndeel. Waaye nag yii yëpp nag bokkuñu lu ñuy def. Fi ne jaayante dafa am ay mbiri boppam, maanaam gis naa ne murid bi dafa war a jaayante doog a jël wirdu wi, ndax jaayante dafa am secret boppam, dafa am mbiri boppam. Laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Waa ngërëmul Yàlla foofu ajuwul ci lenn lu may jaayante gi rek. Fa alima ma fi qulubihim. Gis nga ci kanam wax ne fa athaabahum fatxan qariban, nga xam ne fatxu day mel ni ginnaaw jaayante lay ñëw, wa athaabahum fatxan qariban, nga xam ne loolu kon jaayante dafa am mbiri boppam, wirdu wi am mbirum boppam. Bi wirdu mu ab dox la, jaayante nag moo lay dugal ci biir càllala gi, mooy ci kër gi, moo lay aj ci sëñ bi. Wirdu wi nag ab dox la, loo ko gën a fonk di gën a yéeg di gën a dem. Xasiide yi itam ay jaaruwaay lañ Yoo xam ni ki ci amub dog te ngoy ca te jëlee ko masalan ci am ci ndigal. Xasida itam fi ne am na ba léegi ni ay xasida yoo xam ne dañ koy càllal di ko nettalee mu jóge ca sëñ ba. Man Cheikh Mouhamad bu Daax Misk mas na maa jox ndigal ci jaawartu billahi, moom mi ngi ko jële ci sëriñam Sidi Ahmadou Desum, mu jële Sëriñ Tuubaa. Jaawartu bil furqaani rabbiyal muin bokk, jaawartu bil furqaani rabbiyal muin. Waaye moom dafa am yoonu boppam. Dama xam bi ñu fa mujjee maag sëñ Modou Lo bi am bi ñu fa mujjee yaakaar xaw ma ànduñu, waaye moom damaa gis ñi koy laaj di ko laaj ndigal ci xasida, day laaj ndax yor nañ wërdu yi, buñ ko yoree mu doog leen a jox xasida ndigal, buñ ko yorul du leen jox ndigal jàng xasida. Loolu nag xëy na mën xëju boobu la, yoonu boobu la, waaye laaj bi moo doon jëmmi wërdu moom tariqa bi am na ko. Bokk na ci liy maye aju ci sëriñ bi itam, bokk na ci lii maye aju ci sëriñ bi. Yaakaar naa loolu mooy laaj bi. Ñaareel bi itam la yaakaar naa tontuwaale naa ko, ñaareel laaj bi mi ngoog, bu fekkee fàtte ma ko.
Xam naa man aussi am na ñaari laaj, waaye damay tàmbalee si laaj bi suñu yaay ji mu ni gis na ni su màggal jege see wala gàmmu dañuy dégg biddaa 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 lu bari yoon, mu bëgg si am ay leeral. Xam naa ma dama ci yokk nu ñu war a comporté woo si ñooñu nga xam ne dañuy xaar loolu jikko ñu tàmbali.
Waaw, soxna si laaj bi bu am solo la. Mooy nun bu ñuy def màggal dangay gis ñoo bu jub see comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne teg fee naa waaw mbirum biddaa ak yu ne ñu wax ko. Bu gàmmu jubee itam ñuy wax lu mel noonu. Maanaam ñooñu mooy ñi gën a réer ci kaw suuf. Maanaam diine du dégg arab. Sénégal moom fi ne léeg-léeg nit ki bu dee làkki arab rek ñu ne kii moom oustaz nangam, fu nga xam ne def ko ci rajo ba nag, rajo yi fi ne tey wala télé yi ku ci ubbi benn waaye ñëw dëgëru fit rek yor ay kiyam di làkki arab, bu ko dee ñu jël ko teg ko fi muy wax ci diine ji. Moom nag mën naa bañ a ràññeel. Maanaam diine ay xam-xam la yu wuute yu ñuy jàng. Dañuy gis koo xam ne day jeexal ak dundam ci genn fànnu xam-xam ci biir xam-xam yi ci biir diine ji. Ci ngir tontu laaj boobu ci lu gàtt, yonente bi dafa wax ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, ku dugal ci sun mbir mi loo xam ne bokku ci, loo xam ne amul cosaan ci diine, loolee mooy bida. Maanaam du lépp lu yonente bi deful rek bidaa la, déedéet. Fi mu ne alquran jii ngay jàng ñu dajale ko ci benn kaamil, loolu yonente bi bàyyiwu ko fi. Seydina Aboubacar moo ko dajale, njëkk a dajale alquran ji. Ca jamono yonente ba amutoon ay tomba ki maska ki yooyu yëpp amu ci. Xajjaaj ibnu Yuusuf Saqafi nga xam ne sax moom ñu baax ñëpp moo leen faagaagal, moom mooy ki gën a dëng moom ci buur yi fi jaar. Gis nga moo ci dugal masque yi nii ngir ñu mën koo jàng xam ko. Waaye loolu maanaam tuddewuñ ko bidaa ndax lu rafet la. Seydina Umar ibnul Xataab mas naa ñëw ci jàkka ji, xam nga nii ñuy def bu koor jotee ñuy julli taraawiix, benn imam muy tari ñëpp di julli ci jàkka ji, naafila yooyu ñuy def ci koor gi, loolu yonent bi bayiwu ko fi. Jamono Seydina Abubakar it amutoon. Seydina Umar moo ñëw ci jàkka ji gis kenn ku ne julli, kenn ku ne tari ca kaw, mu ne mu woo leen dajale leen ci benn imam ne leen kaay leen kii jiite leen. Bañ ko defee ba noppi mu ne ni'matil bidaatu haadihi, ne bii de bidaa bu rafet. Xadis boobu mi ngi ci seexaa yépp, ñëpp nongu ko, amul kenn ku ko sikk. Ajjuma bu jotee da ngay gis fi ne bu ñuy julli ajjuma ñaari nodd ngay gis ñu nodd ko, dañuy njëkk a nodd doog a nodd gu njëkk doog a nodd gu njëkk googu ngay njëkk a nodd fi ne Seydina Usmaan moo ko ci yokk. Muy dem ndax yooyu dafa am cosaan ci diine. Tey bidaa mooy loo xam ni tey ci misaal julli yi juróom lañ, nga ne kat dinaa ci yokk geneen julli farata goo xam ne muy juróom benn, wala tisbaar di ñeent rakka nga ne dinaa ko def juróom-ñetti rakka, wala koor di fanweeri fan yi nga ne dinaa ko def fukki fan ak juróom, yooyu mooy bidaa. Waaye noonu màggal bu ñu fi ñëwee dañuy xool li ñu def, dañuy jàng alxuraan, jàng xasida, xasida lu mu doon tudd yàlla la, istigfaar, jéggulu suñu borom, julli ci yonente bi, laa ilaha illallah, tagg suñu borom, sant ko ci xéewal yi mu def suñ yooyu, loolu mooy xasida. Tudd yàlla lañ fi def ak joxe aw ñam. Joxe aw ñam, alxuraan boo seetee mbooleem ñi am jafe-jafe ëllëg ñàkk a joxe ñam moo leen ko indil. Ña dugg sawara suñu borom nee na da wax ne maa salakakum fi saqar, bu ñu leen laajee maa salakakum fi saqar, qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Dawuñu bernde, Moo tax ñu dugal leen sawara. Maanaam yi ñu fi def nii, jokku mbokk, siyaare waaju baax, moo xam kuy dund la mbaa ku nekk ci biir suuf. Yonente bi moo waxoon ne alqabru imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xifari naar. Maanaam bàmmeel boo gis benn muy dërub àjjana mbaa muy paxum sawara. Fële sëriñ bu mag bi tëdd nag, nga xam ne moom dërub àjjana la. Boo fa duggee àjjana, suñu borom di wax ne boo fa duggee lahum ma yashaa'una fiha, loo ma laaj ma jox la ko. Moo tax nu fay dem di siyaar di ñaan. Maanaam yi ni def yëpp bu dajee, wutal gi ñu ko wutal bis mënu koo xaraamal. Ndax yonente bi masalan daana jekki-jekki samedi bu ne, Ibnu Hajar Asqalaani ci Fathul Baari wax na ne yonente bi, Buxaari, Fathul Baari, Ibnu Hajar Asqalaani wax na ne bi mu ñëwee ci xadis bi yonente bi ñu wax ne yonente bi maanaam samedi bu ne daana dem Xubaa di fa julli, da ko wutaloon bis. Mu wax Ibnu Hajar wax ne lii dañ ci dégg ne kon ak jaamu Yàlla mën nga ko wutal waxtu. Yonente bi mu ñëwee Madina, gis waa Madina di muy yahood yi di woor Ashura, da ko tàmbalee woor, digal ko jullit ñëpp ne leen ko woor, ne leen nahnu awla bi Muusa minhum, noo leen gën a yey ci Muusa. Ndax da leen laaj ñu ne ko bis bi ci la suñu borom musale woon Sayyidina Muusa, labaloon noonam bu Firawna, mu ne leen nun noo gën a yey ci yéen Muusa. Te xéewal googee suñu borom defaloon Sayyidina Muusa, bis ba daa dellu si rek, gis nga su yonte bi di ko màggal ci woor. Bis ba mu amee woon mën naa bañ, mën naa wuute ak tey bis bii mu ñëwaat tey ci at mii fi ne. Seet nga ne bëgg wax fi ne yonte bi ñu ko laajee lu tax ngay woor altine, dafa wax ne ci laa feeñ, ci laa gane àdduna, moo tax ma koy woor. Daaka yawmun wulidtu fiihi, mi ngi ci Buxaari. Muy dem rek. Loolu mooy lii ñuy def. Kon lépp daa am cosaan. Bu dee màggal bég lañ ciy def ci sëriñ bi, maanaam sant Yàlla la ñuy def ci xéewal yi mu defal sëriñ bi. Bu dee gàmmu dañuy bëgg ci feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fi may daanele mooy Buxaari nettali na ak mboolem kutub yu bari wax ne, dégg nga, Suwayba mooy kii njëkk a nàmpal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jaamu Abu Lahab la woon ci jamono jooja. Moo njëkk a ñëw xibaar Abu Lahab ne ko sa mbokk ma am na doom. Mooy feeñu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko xibaar. Abu Lahab bég ca ba goreel ko. Abu Lahab bi mu faatoo, imaamu Shuhayli ci Ar-Rawdul Unuf wax na ne Abbas ibnu Abdul Muttalib da ko gis. Abbas lii moom Buxaari nettali na ko, waaye imaamu Shuhayli moo wax ne Abbas a ko gis. Nee na ba mu ko gisee ci gént, Abu Lahab ne ko man dey maanaam ci coono bu rëy laa ne ak mettitu mbugal yu metti ci laa ne, waaye nag altine bu ne danañ ma woyofalal mbugal mi ngir la ma bëggoon ci feeñu Rasulullahi ba ma ko sooy ba waxee ma goreel ko, bëgg ma ci bëgg ba goreel ko, moo tax altine bu ne danañ ma woyofalal mbugal mi. Ibnu Nasiri Diini Dimashqi, ab muhaddis bu mag la, da ci def ay bayit wax ne ida kaana hada kafiran jaa dammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi muxallada. Maanaam kii ab yéefar la, suñu borom wax ci alxuraan, wàcce ci alxuraan ne tabbat yada abi lahabin wa tabba maa agna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran. Te bëgg gi mu bëggoon ci feeñu Rasulullah yi tax na altine bu ne ñu woyofalal ko. Nee na nag waa ji nga xam ne moom at mu ne sëñ bi ma gàmma gi bu ñëwee mu bëgg ci Rasulullah, kooku xam nga ne sëñ bi àjjana rek la mën a dem, amul feneen. Kee moom benn yoon la bëggoon ci feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, benn yoon la def gàmm ci misaal rek, altine bu ne moom. Te moom Abu Lahab ku ne xam na ko lim sonal la yonente bi ak alxuraan ci moom ŋàññi ko, sayasla naaran daata lahab wa imraatuhu hammalatul hatab. Kon loolu mooy tegandaay, mooy lii ñuy def daa génnut lislaam. Ay mbir la yoo xam ni boo ko boolee lépp lislaam da koo digle. Alxuraan, jàng alxuraan lislaam a ko digle, bernde lislaam a ko digle, jokk mbokk lislaam a ko digle, siyaare waaju baaxum lislaam a ko digle. Dégg nga, yaakaar naa loolu rek lañ fi def de. Jógee Ndakaaru ñëw siyaar si, ma jeexale foofu ci Sayxu Muslim, nga xam ne mooy téere yi gën a wér ci xadis, mooy Buxaari ak Muslim. Maanaam Muslim nettali na ne yonente bi wax na ne dafa am jaam boo xam ni suñ borom dafa mas di siyaare mbokkam ci benn dëkk. Suñ borom yabal malayka mu soppali ko jëmmi doomu aadama ñëw Gàttanu ko ci buntu dëkk bi, laaj ko loo fi wut. Mu ne ko dama am mbokk mu may seet si fii te Yàlla rek a tax. Mu ne ko lu tax nga koy seet si? Da ngeen a am commerce bu ngeen seq? Mu ne ko déedéet. Da ngeen a am askan wu leen boole? Mu ne ko déedéet. Lu tax nga koy seet si? Mu ne ko Yàlla rek a tax, dama koy seet si ngir Yàlla rek, dama koy siyaar ngir Yàlla rek. Nee na malaayka mi feeñu ko ne ko sunu borom ci moom moo ma yebal, nee na bëggal na la boppam ngir jug gi nga jug ngir moom. Maanaam gaa ñiy jug di màggal si Yàlla rek moo tax ñu jug. Moo tax cofeelu suñu borom lañ fi jële, xéewali suñu borom lañ fi jële, mayuk suñu borom lañ fi jële, nangook suñu borom lañ fi jële. Maanaam lii sunna la. Yonente bi itam dafa wax ci xadis bu ñëpp nangu, wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. Ku njëkk a sos mbir mu baax ci lislaam, nee na loolee dana am tuyaaba ja, waaye ku ko ca roy it dana am tuyaaba ju toll ne maanaam ñi ko ca roy ñëpp lañ am ci tuyaaba danañ ko bindal ka ko njëkk a def. Sunna la wax de, man sanna fil islaami sunnatan xasana. Loolu foofu lañ teg yi def nii ngokk.
Li ma ci laaj comme li ma am comme laaj mooy waxee noonu rek xanaa waaw. Waaw, laaj bi ma si doon dolli mooy comme wirdi bi fekkente ne dangaa jël maanaam xafif bëgg jël beneen bi comme nga bëgg jël akmal bi, ndax laaj na nga delluwaat ci ki la ko joxoon mu defar la ko, wala mënees na koo def noona, wala ndax it mën nga dem ci keneen mu jox la ndigal boobu, ndax loolu mën na ne.
Waaw, jërëjëf, laaj bu am solo la moom it. Mooy boo xasee jël xafiif masalan bëgg a jël dem ba bëgg a dem ci kaamil, ndax da ngay dellu laajaat ndigal wala ndigal lu njëkk rek mën naa wéy, ndigal lu njëkk rek mën naa wéy. Maanaam wirdu yi faaw ñu xam ne wenn wird la, boo ci xasee am ndigal am nga ko ci yépp. Sama sëriñ bu baax ba Cheikh Abdourahman ba ma koy njëkk a jox loolu la ma waxoon, mooy ki ma ko njëkk a jox loolu la ma waxoon, ne ma bu la neexee nga def bii ba mu yàgg nga dem bàyyi nga dem ca ba ca des. Fi ne boo ci xasee am ndigal rek am nga ko ci yépp moom, man ngay jëfandikoo xafiif ba mu yàgg nga dem ci kaamil. Dëpp nag man gis naa ne gënut moom, dem ci kaamil di dëppaat di dem feneen, loolu gis naa ne gënut moom. Li gën mooy boo xasee àgg ci kaamil moom nga nekk fa. Waaw, kon maanaam loolu itam moo dëppoog li sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax. Sëñ Mat Lamin Dagana loom tontu sëñ Mor Jooja moom ko laajee wirdu bi da ko wax ne wa huwa aydan nusxataani xafiifun wa kaamil. Wa huwa, huwa mooy wenn la. Ahmadul Xasan it ca dalilu man raama dalil moom la ko sëñ bi njëkk a jox, mu def ci téere tudde ko dalilu man raama dalil fi wirdi cheikhina al muqaddami al jalil. Wax na ca ne lisal imaami an imaami saqalayn an rabbihi wirdun ala kayfiyatayni. Wirdun mooy wenn wird la, kon wenn la boo xam ne boo ci xasee am ndigal am nga ko ci yëpp. Léegi nag yeesal it mën nga koy def, mooy boo ko xasee jël gi genn yoon benn yoon lañ koy def itam, li ci des lépp yeesal lañ ko tudde. Comme jaayante itam fi ne benn yoon lañ koy defee, li ci des lépp yeesal lañ ko tudde. Boo xasee jaayante moom benn yoon nga koy defee. Léegi ka nga jaayanteel boo ko gisatul yeesal ngay def, ni ngay yeesal wet bi. Loolu moom noonu la demee.
Waaw, xam naa bu fekkente ne benn laaj amul, kon yaakaar naa mën nañu yëgal jotaay bi. Waaw, baax na. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom ma ñu fekkee ko ay at yu bari incha allah, te kenn bañ a manqué. Bu ko defee dañu jox sëñ bi mu ñaan ñu tàggoo ba beneen incha allah.